على من علي ولا سزدي.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli ci mbokki taalibe yi, Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëriñ Mamor Mbàkke moom Sëriñ Murtada yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Si ndigalu Sëriñ Mamor Mbàkke moom mi nga xamante ni moo fi nekkal jàmbaar ja Sëriñ Mouhamadul Murtada Mbàkke ak ñi mu àndal ca liggéey bu màgg boobee, ñoo leen yëgal ziar annuel bu ñu amal foofee nga xamante ni moo nekk ca dëkk bu tell ba di Touba Mbàkke. Jàpp nañ ko nag 1er mai 2023, yem ak li nga xamante ni moo nekk altine, foofee ca Touba Mbàkke diwaanu Ndaam. Ziar ba nag ñoo ngi ci woo mbooleem ko mbokki taalib yëpp, di ci woo mbooleem koo nga xamante ni yaa ngi ci biir daara Ansaarud-Din, rawat na ñi nga xamante ni ñoo ngànk liggéey daara Ansaarud-Din. Ziar boobu nag, comme nañ ko waxee, jàpp nañ ko 1er mai 2023 foofee nga xamante ni moo nekk Touba Mbacké. Ay gox goxaan di ci teewu, international, ñoom ñëpp di teew ci li nga xamante ni moo nekk ziar ba. Ku waa daara Ansaarud-Din bu Touba Mbour dañ koo daal di nama ziar ji foofee nga xamante ni moo nekk ca barabu sell ba di Touba Mbacké. Ñoom nag tënk nañ seen biir, incha Allah rabbal alamin daanu départ altine yamook 1er mai 2023 waxtu 4 heures. Kon na ko ñëpp daal di wax. Képp ko nga xamante ne rek bëgg ngaa dem, mën ngaa jokk ak ñoom ci 76 699 98 95, wala bokk nga jokko ak ñoom ci 76 946 62 40. Fa ñu na ma ziyaare ñëpp, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk daara Ansaarud-Din, ñu gën caa ràññee kuréel Asna Xadim, bokk na ci Xuru Mbàkke. Incha Allah rabbal alamin buñ ci noppee dem fi nga xamante ni moo nekk Xisbu Tarxiya, doota amal li nga xamante ni moo nekk seen ziar foofee ci diwaanu Ndaam. Waxtu wa nag jàpp nañ ko nag 4 heures du matin, incha Allah rabbal alamin moo nekk waxtu départ jubali fa nga xamante ni moo nekk barabu seel ba di Touba. Kon ne ko ñëpp daal di wàcc. Ziar ba nag jàpp nañ ko 1er mai 2023 foofee nga xamante ni moo nekk Touba Mbacké. Nañ ci ànd ak tawfeex ak taysir, barkeb Cheikhul Khadim.